Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñëw ak yéen ci yi nga xam ne mooy xew ci réew mi. Bu ko defee ñu ci indi suñuy xalaat ak li nga xam ne am nañ yaakaar na buñ ko joxee rek lépp mën a soppeeku. Ay xam nañ ne réew moom minimum moo ko màggitayam foo laal day métti, amut lenn lenn loo xam ne rek baax na ban mën cee wax, lépp a ñàkk a baax. Loolu nag day musiba ci réew, ndax loolu gënut ci réew. Am réew la ca gën mooy xam nañ li tane li ñàkk tane, waaye lépp ñàkk baax moom dafa wóor sax ci réew, ndax réew yam daloon yépp rek fa mujj xam nañ ko mooy ci ay xeexoo. Réew mi nag moom yi ci xew dafa bari, waaye dañ ci tànn ñaar rek, mooy gone yi nga xam ne dañuy jàng te joxatuñ cër ak ñi leen di jàngal, ak raye gu bëri gi ba mel na sax doomu aadama yi kon ay xarit ci agresseurs yi. Luy solution bi, ñaar yooyu moom la ñu waxtaanee. Ñu njëkk leen mooy agresseur gu metti gi ak raye gu metti gi. Mooy état bi war naa wut solution ci loolu. Ba nekkee ne ñi raye ñaar la ñu doon, ñoo xam ne dañoo génne ci koso yi, ñu xoolaat solution bi ci ñii gracier, ndax mën naa nekk ñooñu ndax nga bandi bu yàgg day chronique lim ne du ci mën a dellooti ginnaaw. Ñu xool nu ñuy def ba génne leen ci loolu. Bu nekkee ñoom dinañ ba chronique, ñu indi peine de mort rek, ni ñu ko baax waxee, ku rey nit ñu rey la. Waaye nit ki rey nit boo ko tëjee kaso bi yàgg ko fi, da nga koy sonal, sonal ay mbokkam, ndax dañ ko jox añ mu def lépp. Waaye bu kenn rey nit ñu rey ko rek lépp jeex. Ndax wax nañ ne ci jamono yi sasaram am na soxna dafa ma sàcc, waaye dafa nekkoon ko am mbokk ci réew mi. Biñ koy wax ba mu àgg ci yonent bi, yonent bi giñal ko ne ko bu doon sama doomi bopp sax dama koy dagg loxoom. Waaye soxna sos bi yéen sa daggee loxoom, wax nañ ne bokk na ci jigéen ñi gën a baax, ndax am nay kersa yi génn ci bit nit ñi di ko gis. Lépp nag noonu demee, ñu doon sàcc ñun bu ñu ci reyoon kenn, kenn ñu doon sàcc bu ñu daggoon loxo kenn day rus a génn ndax benn loxo boobu mu yor. Ñi reye bu ñu ci reyoon kenn, kenn du amati xalaat, ndax ku day képp koo xam ne daan rey nit rek day xam ne bu rey nit la ko ci fekk mooy dañ koy rey. Waaye li fekk defuñ ko loolu rek, rey gi dana gën a bëri. Te ni ko baaxee waxee rek, nan génne ñi nekk ci armée bi tëdd noonu di lekk ak naan rek te amuñu benn njariñ ci réew mi jamono bi ñu toll, ndax ñun géerul nan génn xool yittey nit ñi moo gën tëdd ci bërëb yi leen nekkal te amuñ fa benn njariñ, ndax guerre du am Sénégal moom li fi am mooy raye gi sàcc gi, loolu donc ma saafara. Teg ci ñi nga xam ne mooy Mohamed Cissé ak waajuram, di ko ñaanal suñu borom xaar ko àjjana, ndax dañoo jóge woon Amérique ñëw Sénégal ba Yàlla dogal li muy dogal. Ñooñu mën nañu wax ay mbokk ñu dalal seen xel, ndax Alxuraan mu ne man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaman kasiiran wa shaaxatan wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu mawtu faqad waqaa ajruhu ala llahi. Ñi nga xam ne dañoo gàddaay te Yàlla rek tax, dëddu seeni mbokk, dëgmal yoonu Yàlla, seenu pay lan la? Àjjana buñ faatoo. Kon Mohamed Cissé moom ci ñoom la bokk, ndax dafa jóge ci réew bàyyi waajur jigéen, ay mbokkam, ay rakkam, ñëw dëkk fii Sénégal ngir di sellal diineem. Kon foofu la mën a bokk ci aaya boobu noonu. Waaye di wax rek état bi mu xam ne ñooñu noonu ay ambassadeur lañ, nin war a sàmmee seen kaaraange dafa war a ëpp sax, ndax nit ki bàyyi réew yëpp ñëw Sénégal dëkk fi, waaye bàyyi tarixa yëpp ci ahlu diine yi ñëw nekk ci diine islam, kon dañ ko war a aar, ndax diine ñu bëgg sax li koy yokk. Te kon ñoon nun mel rek seeni mbokk noonu la ñuy jéem a mel ci ñu ci bokkut. Te bi mu faatoo gis seen mbokk ñu ci bëri leen seere, ñu ci bëri ay julliwaan nee sel na moom daf fonk jaam Yàlla lool. Kon nag loolu moom kooku ambassadeur woon boo xam ne li mënoon jural diine l'islam kenn xamu noonu toll. Te yéen di moo ne woon kenn nit nga ginne ko ci diine, ci dóor ko ci lislaam mu gën àdduna li ci biiram. Kon Mohamed Cissé moom mi ngi woon ci yoon woowu. Kon nag di wax ay mbokk ñu dalal seen xel te xam ne aaya boobu moom ci la bokk ak payam mooy àjjana. Ginnaaw loolu gis nañ fan yi am lu xam ne day bëgg a bëri lool, mooy élèves yi nga xam ne dañuy jàng di dóor ñi leen di jàngal. Am na Casamance, ay amaan na Ndar keroog àjjuma. Waaye ni ko baax waxee rek ci suñuy waxtaan, Mooy bu dara amee dañuy jël suñu royteef teg leen, wax ci seeni jukko ngir ñu mën cee roy. Di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu, bu ci jugee saxaaba yonent bi, buñ ci jugee mag ñi baax ñi niñ daan doxee. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci jiital. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, yonent sallallahu alayhi wa sallam mas na ko tungoom ci gileemam, ne ko yow sama doom, kaay ma dénk la. Ne ko bu la nit ñëpp maase woon ngërëm du tax nga am kem la Yàlla dagal ci ngërëm ci yow. Di ko dénk ay kàddu yu gàtt ànd ak ay xikma. Kon ñi jàngale lañ bëgg a wax foofu mooy ñu xam ne njàngale dafa am lu mu laaj. Mooy ki jàngale am dignité yu ne ci moom, ba ki muy jàngal am cër bu mu koy jox, waaye am wekk gu mu koy wekk, am bàyyi xel gu mu koy bàyyi xel. Loolu nag ci moom la mën a ne. Waaye ki nga jàngal bu nekkee dafa nekk ci école bi ngeen di kaf di ree ne ci seen bopp, kooku moom ngir mu jox la cër du doon lu yomb. Dafa am cër boo xam ne ci biir école da nga ko war a woon ba du la ñeme. Ba tey Abdullahi Ibnu Zubayru, Seydina Omar mas na ko romb muy fo ci mbedd ak ay moroomam, mu ñëw gone yëpp daw ndax bàyyi xel gu mu daan bàyyi xel Seydina Omar. Bi mu ñëwee mu des moom, ñëpp daw mu des moom. Bi mu ñëwee ne ko lan moo la tee daw? Mu ne ko mbedd mi xatut ba ma lay daw, te doo lenn lu doomu aadama ba ma lay raw, ba ma lay daw. Waaye dama bëgg wax ne gone gi ay waajuram mën nañ koo toqantal ci xel mu rafet njëkk sax muy dugg muy doon mag, ndax kooku xelam mu rafet tax mu tontoo loolu Seydina Omar loolu. Ba tax suñu dara naan xoolal gone gu toll nii am xel mu ñëwee nii, mooy tontu bu rafet boo nga xam ne tey gone. Jamono yi Seydina Omar amoon na genn góor gu ñëwoon ci moom ne ko sama doom ji ko damaa dóor. Mu ne ko i doom ju dóor baayam. Mu ne ko yow Amirul Mu'minin defal nank ma leeral la. Ne ko sama baay bii dafa am àq yu war ci doom te defu ko sama diggante ak moom. Mu ne ko ba ca njëkk mooy dafa war tànnal ndey ju baax, tuddee ko tur bu baax, jàngal ko. Ne ko benn mooy tànnalu ma sama ndey ndax bu ma doxee dañ may xoolee ci sama yaay. Ne ko ñaareel mooy bikkiraa la ma tuddee, ñetteel bi mooy jàngaloo ak sàmmal ma jàngal. Mu ne baay ji demal, dalaa jaawaleeg mala yi rek moo tax mu dóor la. Kon tamit dafa am loo xam ne njëkk ci élèves yi ci waajur yi la jiitu. Waajur ñoo war a fexe ba xamal seeni doom lu bari ci àdduna, mooy tànnal leen seeni waajur, seen njàng mi ci kër gi ñu ne xamal monsieur bi leen jàngal ni demee ci wala sëriñ daara ba nu xam ko bu baax, xam àq ji war ci ñoom. Kon loolu da ci am solo bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu Cheikh Ahmadou Bamba dañ wax ne képp koo xam ne da daan mokk Alxuraan ñëw ci moom dafa am cër bu ñu koy jox. Wax nañ ne sëñ Mahmoudan mas naa ñëw ci moom jox ko kay Alxuraan, mu ne Mahmoudan bis ni tey maa ko yónni, maa ko jur ak képp ku def na moom. Wax nañ tamit ku masaana mokk Alxuraan da daan tere sax ñu koy yónni, di ci mer lool. Kon yooyu yëpp ci cëru gone li koy maye mooy ñiy jàngale am melokaan bu ñu mel ak ñoom, ndax li fekk loolu amul rek dana gën a xuuse. Ndax léegi dafa bari lool ngay dégg ñuy wax naan kiy jàngale ak élève mi jàngal dañuy bëggante, moo xam ci góor ñi wala jigéen ñi. Ne dégg ba tey ñu naan ku jigéen kii moom monsieur may génn, wala ku góor kii jàng école bi moo ki koy jàngal ñooy génn. Te loolu dafa warut ci bërëbu jàngaay bi, ndax mooy war a indi ak yabeel. Ndax ñi jàng ci école bi saa bu ñu ko yëgee rek duñ la joxeti cër, ndax duñ la teg fenn, ndax dan naan moom kat yemu ci jàngale kese. Kon loolu tamit ñiy jàngal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo jàng tamit ñu jox cër ñi leen di jàngal, ndax ak diinu nasiha, diina mooy labiré, te ñooñu dañ leen jubee labiré, dañoo bëgg ñu am xam-xam ba ëllëg ñu bokk ci ñi defar société bi. Tekki Alxuraan dane fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ñi xam nan xamal ñi xamut. Waaye bu nekkee ne ñi xamal ñoo dem bay dóoree ka gaañ leen jàngal, ndax kenn dana amati fitu xamle, nan xam ne ñi leen jàngal ñoo gën ci ñoom. Ndax wa aqaddimul ustaasa ala alxaq walidihi wa in kaana al birru wa lutuuf fa haza al amru jismu ruuxu. Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne ci naajul xadaal aj dafa am way wax nañ ko ndax sax ci nax ji la ne, mu ne na nga jiital àq ki lay jàngal njëkk sa àqi waajur.
Ndax moom moo fex ba defal la sa ruu ba nga mën a mel nen ni. Kon loolu dara gënu ko fort, mooy ki la jàngal àq ji nga koy jox na nga ko jiital sa njëkk nga sa waaju ay àq. Kon nag nan bàyyi xel loolu bu baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo jàng xam ne ñi leen di jàngal li gën a jafe ci ñoom lañuy defal mooy seeni moral. Kon nag loolu buñ ko bàyyee xel rek dañ leen gën a jox cër, te xam ne ab sëriñ bu lay jàngal, moo xam sëriñ daara ba wala ki ne ci école bi, kooku moom dafa am gëdd kooku war a jox, ndax li ñu lay defal say waajur mënuñu la ko. Kon loolu ñu ko bàyyi xel lu baax a baax a baax, ak lu leen mënti def ñu bàyyi xel loolu. Te yooyu yëpp coow yi ñàkk fayda lay juddoo. Bu nekkee li nga xam ne nag moom moo xew ca Siin, muy balaa ba fa wàcc, moom ñaari jàngat lañ ci am. Bi ci jiitu mooy dafa war ci ñëpp ñu xam ne Yàlla moo bind jullit yi, bind yéefar yi, te bépp dëkk lu fa xew rek ñëpp maase xam ne ci Yàlla la bàyyi ko fenn. Te Seydina Omar ibn al-Khattab ci jamonoom dafa am benn mas, mooy balaa bu wàccoon ci benn dëkk ci mag yi saxaaba yi ñu bari nekkoon ci dëkk boobu, mu sàkk ci ñoom ngir ñu ñëw Madina, waaye dafa li mu ci jubloon mooy ñu mucc ci balaa mi nga xam ne moo am, waaye ñoon ñu ko gàntal, bëgg a wane ne day def solidarité seen biir ba li leen dal ñu xam ne bàyyi ko ci doomu aadama yi, ci Yàlla bàyyi ko, bu ko soobee moom Yàlla mu dindi ko, bu ko soobul bàyyi ko ci ñoom. Moo tax ñu gàntal ko ba ñu bari ci magi saxaaba yi ci lañu faatu. Kon ña fa ne tamit moo xam muy waa Sénégal ak yeneen dëkk, waaye kon ñun ci duñ ci gën a njar mooy ñi nga xam ne ñoo fa nekk ay Sénégalais, moo tax ñoom lañu waxal. Ñu xam ne kon jërul ñu yàq seenu njàng di ñëwaat ci réew mi, ndax Yàlla mi ko fa dugal jàngoro ji ku mu bëggul nga mucc ci doo ci mucc. Ndax wax nañ ne am na yeneen réew yoo xam ne feeñ na fa, lu ci mel ne Côte d'Ivoire, am na kenn ku mu fa dal te kooku newut Siin. Kon jër koo daw, jër te bàyyi xel leen ni nga xam ne Yàlla moom moo bind jàngoro yëpp. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat. Kon moo bind xeetu balaa yëpp, di xool ñi ko soob mu teg leen ko, di xool ñi ko soob du leen ko teg. Kon njëru di daw, waaye teewu nag ñi ngi ñaan Yàlla ñi nga xam ne moo ko dugal mu génn fi balaa bi te musal ci jullit ñëpp, ba ñoom ñëpp mën a am xel mu dal, kuy jàng-jàng, ñiy liggéey liggéey, ndax loolu moom mooy li dalal xelu jullit, ndax musiba moom fu mu wàcc ci faw ñëpp lay jaaxal, ñi mu dal ak ñi mu dalut. Ginnaaw loolu nag moom dafa am loo xam ne dañ ko ci daanale rek, muy xew-xew bu sew bi am Gàmbi, moom dañ ko ci ñambasaal rek ngir ñu bàyyi ko xel, xam ne mi ngi bëgg a xuuse te jarul ko. Waaye lépp rek niñ ko baaxoo gisee rek mooy nit ñi moom seeni kàddu lan mënta sàmm, te xamul ne yonent waxoon na ne bokk na jukkee naafiq mooy ko xam ne lu mu wax du ko def. Kon ñi jiite réew yi nañ ci bàyyi xel loolu bu baax a baax, moo gën ñuy lor seen réew am ñu ciy faatu, jaratu ko. Li nga wax fexe koo sàmmante ci bépp domaine, moo xam ne ñiy wax ñaari at la ñuy toog, moo xam ñi nga xam dañuy wax ne benn mandat lañ toog. Kon moom mi nga xam ne moo jiite réew mi dañ koy ñaan la mu waxoon mu def ko, dafay élection bu gañee moo xam ne Yàlla ko jox nguur gi, ndax xulil luhuma malikal mulki tuuti mulk man shaa. Nguur moom Yàlla xool ki ko soob mu jox ko, te amul sikk na ba mu juddoo moom yaakaar woon benn yoon dana mas a doon njiitum réew. Kon saa bu demee ba doon ko, nga xam ne Yàllaa ko joxoon nguur gi. Bu demee élection bu ñu ko gañee moo xam ne Yàlla nanguwaat ci moom ci nguur gi, waaye moom tànnut ngir doon nguur, Yàlla xool ki ko soob mu jox ko nguur. Moo gën réew ma ne ci fitna, te ñoom fitna yi ñu jugee rek war ko ump, te moom waa réew maa ko jàppale ak ñeneen ba tey mu toog président. Kon na bàyyi xel loolu, moo gën muy lor waa réewam. Te président ñun ci lañ ci xamoon bu njëkk mooy koo xam ne moom li ko yitteel mooy fexe ba histoire réew mu bind ko fa ci anam yu rafet. Waaye léegi dafa mel ne léegi nit ñi dund lañ ko def ak loo xam ne noosukaay la ak nguur. Déedéet, fekk yow da nga war a fexe ba ëllëg boo faatoo ñu wax ne yaa fi def nangam. Moo taxoon ñu bari daan xënti woon président, ndax fexe ba askan wi leen naqari woon nga fexe ba saafara ko. Waaye dafa mel ne léegi président moom fexe ba askan wi leen naqari woon nga dolli ko ci coono lay doon, ndax lii loolu lay ndure. Kon président nga xam ne moo jiite Gambie, ñu ngi sàkk ci moom mu bàyyi xel mbir mi, xam ne nguur jëlu ko, te ki fi jële woon lu mel nii doo nga tax mu dem ba neexatut kenn, mu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, xam ne nguur moom Yàllaay xool ki ko soob mu jox ko, waaye du caagi ne looy doon la wala dara.
Ginnaaw loolu dañ ko ci tegaat tamit mooy Guy Marius Sagna mi nga xam ne mi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi. Waxul ngir ñu bàyyi ko, waaye yoon moom waru fee nekkal kii wala kaa, te mbiram mi dafa mel ne fa la jëm. Dafa mel ne ñu ngi ciy njortu ni ko nit ñi waxee naan Sénégal ni muy doxee mooy ñaar ñi fi ne mooy baadoolo beek ak ñeneen, waaye fii loolu amut, ñëpp ci réew mi lañ juddoo, te yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa. Kon yooyu moom mët te doxale ci réew mi. Te kon mook mbooloo defandoo woon li ñu def, biñ jàppandoo mbooloo mi, bu leen bàyyi war nañ ko mën a bàyyi, ndax ñum leen jàppandoo ñoo bàyyi. Waaye dafa mel ne kon la Senghor daan def ci réew mi moo waaj dekkiwaat, moo xam muy Mamadou Dia wala Omar Blondin Diop. Kon ñooñu nga xam ne seenu faatu wala ay sikki na ci ñoom, loxo état bi jugu ci. Dafa mel ne mooy bëgg a dekkiwaat ci mbir mii nii, te ñu ngi ko ci bàyyi xel nag bu baax a baax, di ko ci séntu bu baax a baax a baax, ndax kon mu mbooloo defandoo woon njumte loo xam ne réew mi da koy tere, buñ bàyyee mboole war nañ ko bàyyi, buñ bàyyee mboolem téye ko, dafa mel ne kon intérêt réew mi taxul ñu téye ko. Te am réew kenn war ko yor ci intérêt kenn nit, intérêt général loo xam ne day jariñ mbooloo mépp moo war a tax ñu def ko. Buñ ko teree ndax dañu bañ keneen def ko wala wóorut, ndax njiitum réew moom du lu ndaw, d'accord nañ ci. Waaye buñ bàyyee ñëpp bàyyiwuñ ko nag, day mel ne kon intérêt kenn nit la ngir coow li muy coow way la kaas gi muy kaas arrangé wul réew mi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te mën ko bàyyi mu dem këram, ndax kon ñim àndaloon ñëpp bàyyi nañ dem seen kër, nañ ko bàyyi mu dem këram, ndax njortuwul ne moom am na beneen kër gu ne ci yeneen réew gu dul Sénégal. Te liberté bi muy sàkku moom sabab bi mooy koo xam ne am nga kër goo ne ba ngir bu la soxlaatoon mën na faa fekk jël la, da am na kër gu ne. Kon nan bàyyi xel loolu te ñeewantal ko te bàyyi ko mu dem këram àggale liggéeyam, ba saabu ko yoon soxlawaat, waxuñ état bi, waxuñ kenn nit, waaye yoon soxlawaatee ba mën a jug dem wuy ji lu Yàlla dogal ci moom dogal ko ci moom, moo gën coono yi ñu ko nar rek. Ndax li ñu wax ci Adama Barrow rek la ñu waxaat, mooy nguur moom na ci ñëpp xam ne kenn kenn du ko am far force, Yàllaa koy xool ki ko soob mu jox ko. Waaw, waaye kenn du wax ne maa ko doon wala dara déet, ndax kenn leeru kenn, ndax 2024 dana fekk ñu bëri ñi nga xam ne ñooy xëntuwoo ci nguur gi. Leeru leen, ndax Yàlla moom li muy dogal dogal na ko noppi. Yàlla li mu bind ci nit ki kumpale ci moom rek, waaye lépp jàll na bu yàgg. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, te di wax rek kilifay diine yi ñu xam ne ñoom liñ leen ni xaar ci réew mi yu mel nii la, mooy sooxe sooxe yi kenn ku nekk ñoom mu génn wax ci kàddoom. Ndax Abbas biñ ko waree ndomba, soxna Aïcha kon moo fi newoon soxna Yonent bi salaam, dafa génnoon joxe kàddoom te bari woon na lum saafara ci loolu. Kon kilifa yi loolu lañ xaar ñoom mooy yi xew yu bari yi ñoom seen kàddu dañ koy déglu. Misaal boo ñëwee Touba, kilifa Touba gi bu waxee képp kuy murid da ciy bàyyi xel, nga dem Tiwaawan noonu, nga dem Njaasaan noonu, nga dem na Léona noonu. Bu ñëpp defee noonu rek yii mën naa wàññeeku. Te ñii di agressé ñoom ñëpp nekk nañ ci dara, ñii ñu ngi ci catholique yi, ñii nekk ci jullit ñi, ñi nekk ci tarixa yi. Kon bu ñooñu waxee rek bari na loo xam ne dana ko mën a saafara ci xew-xew yi am. Waaye di waxaat njiitu réew mi mu gën a góorgóorlu ci kaaraange réew mi, te xam ne kaaraange mooy lépp. Di waxaat ñi nga xam ne ñoo ne seeni kër ñu gën a amal vigilance ci nit ñi, gën a ñawal seen xel ci doomu aadama yi. Waaye dañuy wax ne yaakaar nañ ne fi mu noonu mucc sax yombatut, ndax kon sa biir kër lay fekk di la fa rayee moom kenn xamatu war def, ndax bu njëkk ci mbedd lay fekk agressé la rey, waaye léegi sa biir kër loolu moom tiitaange bu rëy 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 ngi ci. Waaye di ñaan Yàlla na ko suñu borom jeexal, suñu borom maase nañu sàmm ñun ñëpp. Di ñaan tamit nit ñi wëlbati seen xel, xam ne wërsëg li koy maye lenn la, mooy liggéey. Ñun ñëpp maase jug dem liggéey, fexe lu am, ndax ki ngay sàcc àllam da ko liggéey ba am ko, ki ngay rey xamoo lu mënoon jural réew mi. Kon yooyu yëpp di ñaan ñu bàyyi ko xel ñoom ñëpp, te ñaan suñu borom defal ñu dégg topp ak jëriñu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.